Li département Mbacké warlu woon ak président Ousmane Sonko def nañ lépp. Ànd nañ ak moom ci ay moment yu difficile, ànd nañ ak moom ci ay moment yu metti, gunge ko. Lenn ci ñun ñàkk ci seen bakkan. Ñu ngi leen ñaan Yàlla suñu Borom xare leen ci àjjana yi gën a kawe. 80% ci xale yi àndoon ak ñun dem ci kaso, am ci ñoo xamante ni am nañ ay blessures, mënatuñoo taral des seen àdduna. Kon loolu buñ ko dundee ci ab projet, objectif numéro 1 bi ñu amoon mooy yóbbu président Ousmane Sonko palais. Loolu lañ amoon. Kon bu Yàlla dogalee président Ousmane Sonko ci mbaaxam, ci ak laabiram, ci ak bëggam Sénégal, bi mu demee ba waxtu dem palais jot, mu sacrifié boppam, jël rakkam président Bassirou Diomaye Faye jox ko réew mi. Kon ñun département Mbacké war nañu rendre hommage président Ousmane Sonko te xam ne boppam tax koo jóg. Man Cheikh Thioro, li ma yàgg a wax moom laay wax. Man so tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko. Bu Sonko bàyyi woon politique dimanche, bu Sonko bàyyi woon politique dimanche à midi, à midi une minute, mu bàyyi politique. Man jéeg laa boo xamante ni benn yoon laay sëy. Sëy naa ak président Ousmane Sonko, du ma tas. Ci politique, ci politique, ci politique, benn leader mënuma yilif ku dul président Ousmane Sonko ci politique. Am naa ab sëriñ, Serigne Touba laa yaakaar, moom rek moo fees sama bët. Ku dul Serigne Touba feesoo sama bët, loolu na leer nañ. Mais ci politique, njub gi nekk ci Ousmane Sonko, dëggu gi nekk ci moom, yëg ay militant gi nekk ci moom, nekkul ci benn leader politique ci Sénégal depuis 1960 ba léegi. Kon leader bu mel noonu, buñ ko amee, ñu dugal ko ci département bi, mu jël première force politique au niveau département, te boobu yombul woon, ndax législative 2017, Serigne Cheikh Bassirou Mbacké mais moo nekkoon suñu tête de liste. Mi ngi fii ci jotaay bi. Bëgg ngeen tàcc ko, ñaanal ko Yàlla suñu Borom sàmm ko, ndax man mii di wax, waajur la ci man, di nijaay ci man. Teewul def ñëw gunge ci moment yu difficile, bàyyi ñu ak lépp, di ànd ak ñun liggéey fu mu mën a toll. 2017 moo nekkoon suñu tête de liste. Li ñu amoon ci ay voix lépp, boo calculé, motul 300 voix. Kon loolu ak tey jii ñu ne am na 190 000 voix, ñu koy bëgg ko yóbbu 250 000 voix. Kon yéen waa département mën ngeen rendre hommage. Bu loolu weesoo nag, man li ma ko waxee, amaana bii mooy nekk sama dernier meeting politique ci kaw ci kaw, ndax 2017 damaa dugg ci département bi campagne, def ko 2019, def ko 2022, def ko 2024. Loolu li muy signifié mooy fépp fu ma mas a dem, wax nañ ma ay doléance, mu yóbbaale ko. Kon bu Yàlla dogalee département Mbacké, ñu ne mooy département bi gën a peuplé, mais mooy département bi gën a delloo gannaaw ci Sénégal. Kon loolu li ma ci jubloo wax mooy, kon loolu li ma ci jubloo wax mooy dama xam leader bi mu àndal bu baax a baax la. Kon li ma waxoon barki démb Kéré Mbaye laay baamuwaat fii. Am ministre de la République, lu ma la fonk fonk fonk, boo ñëwee Assemblée nationale, sa budget dinaa ko càmbar. Mais li tax ma wote ko mooy ndax tenir na compte département Mbacké. Lu ma bëgg président Ousmane Sonko, bëgg président Ousmane Sonko, lu ma bëgg Cheikh Tidiane, bëgg Cheikh Tidiane Dièye, bu ñëwee Assemblée nationale, bu newul dina régler problème mu ndoxu Touba bi wala assainissement Touba, man dama wote budget. Ndax nag sama mag ñi daan def politique fii ci département bi, ni ñu ko daan defee yomb na lool, mooy mbëkk bureau ministre yi wala directeur généraux yi, bu leen joxee 2 millions wala 3 millions, ñu dem mu 2 millions ci seen poche, jënd machine wal, jënd ay moto pompe, ñoo jox leen. Loolu sama jikko. Man li ma ànd ak yéen mooy budget Sénégal bu dee mën na 7000 milliards wala 9000 milliards, département Mbacké daf cee am wàll. Wàll woowu ci département Mbacké am, yelwaanu ko, saraxu ko, dañ ko ko war a jox par force. Te à partir de maintenant, politique dina pas, politique dina changé ci Sénégal, mais dina changé ci département Mbacké. Par la force, ñi fi nekkoon def politique dina dem retraite par la force. Ndax yéen ñii fi nekk nii, yéen ñii fi nekk nii, yéen ñii fi nekk nii, yéen a leen imposé pour ñu dem retraite politique. Nañ gëm Yàlla, xam ne Dakar du saf safaat. Yéen ñii ma xam nii, faawoo leen benn homme politique di topp ci gannaawam mel ni kuy topp ci gannaaw Serigne Touba. Loolu faawoo leen kenn. Képp koo leen di àndal, da ngeen a gis ci moom dëggu ak jub gu mat sëkk, moo tax ñuy ànd ak moom. Mais président Ousmane Sonko, li ngeen koy bëgg bëgg bëgg, bu changé doxalin, yéen ñii xam naa leen di nga yor ay xeer jàmmaarloo ak moom. Kon dëgg.
Yéen moo nekk ci yéen. Alhamdulilah nag ba président Ousmane Sonko du koy soppeeku, du koy changé, ndax lu ne xew na fi. Li ñu xamoon ci leader politique yi mooy buñ demee ba seen mbir di waaj a jeex, ñu sacrifié ñu àndaloon. Moom bi mu demee ba waxtu bi gën a lëndëm, ñu tegal moom lu ne, ndax li ma leen wax xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Bu neexoon président Ousmane Sonko, élection du am 2024 ci réew mi. Bu neexoon président Ousmane Sonko, élection du am 2024 ci réew mi. Koo dina dugg ci ay diil ak ay complot bu dugg réew mi ci kaw. Lépp la xewoon Cap Manuel, ñu koy woowee Cap Manuel, bu ci dara génnoon, président Ousmane Sonko du sëgg. Président Ousmane Sonko du diil ci kaw ndoddu Sénégal yi, barke alxuraan karim. Président Ousmane Sonko këram tas na ngir Sénégal. Président Ousmane Sonko sacrifié na boppam ngir Sénégal. Président Ousmane Sonko sacrifié na njabootam ngir Sénégal. Projet Pastef, projet Pastef, bu doon am na kenn ku ci am mbir, mooy ñi tëdd Bakhia ak ñi tëdd ci armée Touba. Bu dee am na ñaareel bu ci am mbir, président Ousmane Sonko la, keneen amaatu ci mbir, ndax moo xeex, moo dem kaso, moo sacrifié boppam. Kon bëgg naa ñun waa Pastef ñu xam ne benn star moo fi am, mu président Ousmane Sonko.
Mooy star bi.
Pastef amul ñaari star. Pastef amul ñaari star. Pastef amul ñetti star. Kuñ fiy topp ci ñun, dëgg nga dëggu ci kanam Ousmane Sonko moo tax ñu dina topp. Ku ñuy ànd ak yow, ànd ak yow gi ñu ànd ak Ousmane Sonko moo tax ñuy ànd ak yow. Kon yéen waa département Mbacké, am ngeen défi bu rëy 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 bon nga war a lancé. Beneen bi ci toppaat mooy ñu dem jëli carte yi, ndax am na ay 4000 cartes d'identité yu nekk si préfecture Ndam di nelaw te ñun ñoo ko fa bàyyi. Kon bëgg naa bu eggee le 17, ni ñu ko doon waxee ci élection législative yi jàll, mooy xëdd dem wote ji, ndogu civilé, reer dem palais. Kon lii li ñu war a wax mooy lan? Ndekki dem wote ji, añ civilé. Bu ñu xaar résultat yi gën, ndax bu vote yi démarré mën nañoo commencé civilé. Xam ne cinq députés yi investir ci liste bi, muy man Cheikh Thioro mii ak seen coordonnateur départemental muy Ahmadou, ñu koy rendre hommage. Amadou Lo ku mérite rendre hommage la. Li DC Kassé seen wax léegi, président Ousmane Sonko dafa rendre hommage Pastef. Ku gis liste yi ni mu ko tëggee, di nga xam ne fàttewul nit démbam. Kon ñiy wax baatu transhumance ak diw ñëw na ak diw ñëw na, li doon neex mooy bi ñu waree togg ci liste yi, président Ousmane Sonko def ay calcul politique: diw moo fort Matam, dañ ko jëli pour gagner Matam. Mais deful loolu, dafa jël Pastef pur et dur Matam def ko ci liste bi. Kon képp ku ñëw na leer yaa indi sa bopp, président Ousmane Sonko indiwu la. Kon ñun Pastef, kon ñun Pastef, kon ñun Pastef, encore une fois, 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 Pastef kese, Pastef. Sénégal, Sénégal xajul ci Pastef, Sénégal xajul ci Pastef. Pastef moo xaj ci Sénégal. Pastef parti la pour Sénégalais yépp, loolu na leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën gi mbindeef, yonent bi mooy gën gi mbindeef, bi mu waree dugg Makkatal Mukarrama, noonu kar ko ni ko fii doo fi dugg. Keroog lan la wax? Mooy képp ci yéen ku dugg kër Abu Sufyaan raw nga. Te booba Abu Sufyaan mere na yonent bi mere goo xamante ne bu kësal mën a tàggale bopp mu baatam. Kon exemple boobu bu seen président Ousmane Sonko jox leen ko, kon nañ koy tiré comme leçon. Kon mbokk yi, maa ngi daanale foofu samay kàddu, te xam ne mënoon naa yëkkati kàddu rek wax ne ñëpp kenn la ñuy déglu muy président Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi mu wax. Samay wax amul njëriñ, waxi Ousmane Sonko moo am njëriñ. Bu ma kenn déglu, nañ déglu Ousmane Sonko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.